Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al akrami almursalin sayidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha wajal lisaani fi rida fasiha. Mbokki jullit yi fi teew ak mbokki taalibe yi dégg suñ kàddu fu Maane, noo ngi leen nuyu nuyoob lislaam, nuyoob diine tam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel baax ci weeru safar wu tedd wu màgg bi nga xam ni saa su yegsee xoli murit yëpp mbégte da koy fees dell ngir tawféex ji nga xam ni sun borom subhaanahu wa taala defal na ko ci, defal nañu ko ci, mu doon loo xam ne xaasatan la lil muridin, waaye ak gépp xolub jullit boo xam ne lu baax nga ci yëngu. Niñ ko xamee, mbooloo mi diiwaan di mbooloo mi nga xam ni moo ëmb sëti cheikh yi Serigne Touba yi bi ñu jote woon ndigal ci as Cheikh Sidi al Muxtaar radiyallahu anhu ci di taxawee kër Serigne Touba gi bu benn fanu safar jotee ba ca 15 fan. Te ka ko jiite di Serigne Bachir Mbacke Ibnu Serigne Abdul Qadir, Serigne Abo Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Ibnu Cheikh Souaib ak Serigne Mouhamadou Amar ak ñi topp seen ginnaaw ñëpp, di taxawee kër gi ci njàngam alquran, waaye di ko taxawee ci di dalal gan ñi, di leen tertu, di leen berndeel, ak it di ko taxawee ci ay fànn yu baree bare. Mu bokk nag ca liggéey yi nga xam ne ña ngi ko fiy taxawee te waa communication ak waa culture di ko ànd, mooy ay jataayi xam-xam yoo xam ni danañ koy faral di amal ci kër gii ci fani safari ci ginnaaw takkusaan yi. Tey jii benn ci jataay yooyu ñu dalal ci Serigne Mourtala Sylla, di mbokk mu nu xam, di borom xam-xam, di jàngalekat, di yarekat. Mu fas yéene dikk ak ñun ci thème boo xam ni yoon wi soxla na ko, waaye jullit ñi soxla woon nañ ko, wala sax képp koo xam ni bëgg ngaa ñoŋal dara ci sa dund soxla nga ko, waaye rawatina murid yi, muy manzilatu ilmun naafi inda Cheikh al Qadim. Ilmun naafi nag, bu ñu ko waxee, kenn ku ne xam na li muy wund, mooy xam-xam bu am njariñ rek. Loola nag murid yi aajowoo nañ ko, jullit ñi aajowoo nañ ko, waaye mbindeef yëpp sax aajowoo nañ ko. Kon thème bi ñi yaakaar ni lu am solo dana fi jugee, loo xam ni des na ko mën a balloo di ko jariñoo ci mbindeef yëpp, jullit ñëpp ak murid yëpp. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñoo ngi lay dalal ak jàmm ci pàkk bu laab bi, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bika. Kon bismillah.
Aouzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci weeru tedd wi, di jëmale nuyoo bi ak ziyaar yi sunu mbokk diiwaan yi nga xam ne moo ëmbale mbooleem sëti seex yi nga xam ne ñoo àndoon ak Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, di ziyaare ak ndorkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am li tariqatil muridiyya, di ko ñaanal suñ borom mu dolli ko sàmm te dolli ko wér te dolli ko jàmm ba mottali yéene, ba mottali sumb yeeg yéene yëpp ba sumbaat yeneen. Noo ngi sof suñu nuyoo ci nuyoo si ñam di xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Jataay bi, thème bi nga xam ne moom lañ sàkk woon ñu waxtaane ko mooy al ilmu naafi min mabadi il muridiyya. Al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ, ab bànqaas la ci yoonu murit. Buñ doon wax naan yoonu murit ab mbaar la, dañoo wax ne al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Dañuy faral di wax naan ñetti bànqaas yooyu la, mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax yu ànd ak i teggin. Xam-xam bu am njariñ nag lu am solo la ñu waxtaane ko fii ci jataay bi, rawatina suñu mbokk yi, ndax sëriñ bi daa doonoon koo xam ne da doon jihaat ci xam-xam, te ñim àndaloon it jàppale ko ci tasaare xam-xam boobu noonu ba mu wasaaroo. Te loolu mooy taalibey murid yi nga xam ne ñoo njëkk a wuy si, ñu koy wooyee cheikh si. Ñoom it ñu def ci dawra bu am solo boo xam ne ci biir waxtaan lu ci baree bari dana ci feeñ. Man des naa wax ne kenn ku nekk ci mbooloo mi, ci mbooleem seex sépp, sa maam am na daara joo xam ne nii ci ndigalu sëriñ bi la ko sasoon. Daara jooju daa bokk ci rôle yi nga xam ne mooy tasaare xam-xam ci yoonu murid. Manzilatul ilmi fi taalimi Cheikh al Xadim nag, wala indal muridiya, ilmu naafi indal muridiya, buñ ko bëggee waxtaan dañuy xaaj waxtaan ci ñetti xaaj.
Xaaj bu njëkk bi dañuy waxtaane ci manzilatul ilm fil islam, ci tënk, maanaam wàccuwaayu xam-xam ci lislaam. Ñaareel bi manzilatul ilm fi taalimi Cheikhil Xadim, wàccuwaayu xam-xam ci njàngalem Serigne Touba. Ñetteel bi nag mooy dawrul muridiya fi nasril ilm, maanaam rôle bi nga xam ne mouridisme def na ko ci tasaare xam-xam. Xam-xam nag ab wàccuwaayam ci lislaam doy na sëkk. Xam-xam ci lislaam wàccuwaayam mooy baat bi njëkk a wàcc ci alquran, jàngal la, iqra. Baat boobu mooy bi njëkk a wàcc. Jullil njëkkut a wàcc, kooral njëkkut a wàcc, ak li muy bari bari ci alquran, jëfal jëf ju baax, li muy bari ci alquran njëkkut a wàcc. Baat bi njëkk a wàcc ci alquran, kalima bi njëkk a wàcc ci alquran mooy iqra, jàngal. Iqra, jàngal. Kon xam-xam am na wàccuwaay ci mbooleem addiyaan yi jiitu woon lislaam, mbooleem diine yi yëpp, waaye ci diine lislaam nag fi la ëpp wàccuwaay. Borom bi bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaan ma, waxu ko ne ko nag ma ñaan fan wu gudd wala wér-gu-yaram, dana ko wa qul rabbi sidni ilma, waxal yow Yàlla suñu borom, Yàlla nag ma dolli xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it def ci lu am solo. Bi nga xamee ne suñu borom dafa bind àdduna bi ba mu yegg, jaww jeeg, jant beeg, guddi geeg, bëccëg geeg, géej geeg, jéeri jeeg yépp ba mu rafet ba àgg, dafa wax ne dafay wàcce nit. Malaayika yi ci xam-xam bi leen Yàlla jox dañ ne ko ndax danga fi wàcce koo xam ne nii dafay tuur deret ak di fi feesal ak tooñaange yow borom bi? Sun borom bëgg leen a jàngal, xamal leen ne leen lii li muy riis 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 mun leen cee jariñu, ki ci mën a jariñu mooy doomu aadama. Moo tax Yàlla dafa wax ne am bi uni bi asmaai haula, wax leen ma lii ak lii nu mu tudd. Malaayika yi xamuñ ca lool dara, dañ ne laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñun dey lii nga ñuy wax xamuñu ci dara, yow rek yaa xam lii. Ca saasa rek wa allama aadama asmaa kullaha, suñ borom daal di roof doomu aadama xam-xam boo xam ne nii ëpp na xam-xamu malaayika yi. Suñ borom daan ne nit lii lum doon. Nee nañ doomu aadama di toj di wax naan lii lii la, lii lii la, lii lii la. Wa allama aadama asmaa kullaha, aadama daal di tontu ca laaj yooyu yëpp. Suñ borom daan ne kon nag usjudu li aadam. Kon teral googu Yàlla su santoon ñu teral ko aadama, li ko waral mooy xam-xam bu sell bi nekkoon ci moom. Moo tax mu ne usjudu li aadama fa sajadal malaayika. Xissa bu gudd la boo xam ne ca la Iblis génne foofu sax ca nguur googu. Kon loolu day wane rek wàccuwaayu xam-xam ak suñ borom bokk na ci teral gëm teral doomu aadama mooy mu jox ko xam-xam. Bokk na ci wàccuwaayu xam-xam ci diine, ci lislaam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis mu dugg ci jàkka ji, fekk ci jàkka ji ñaari kuréel yu toog, kuréel boo xam ne dañoo toog nee beru di tudd Yàlla, ak kuréel boo xam ne dañoo toog nee di tëralante ay téere, maanaam di jàng ak a jàngalante. Nee nañ kenn ku ne jàpp ne bu yonent bi duggee ci ñun lay toog. Ñii sikkar jàpp nañ ne yonent bi bu duggee ci ñun lay toog, ña nekk ca jàng ak jàngale jàpp nañ ne ci yonent bi bu duggee ci ñun lay toog. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci jàkka ji, doxal boppam, doxal boppam, doxal boppam ba ca ñay jàng ak a jàngale, mu toog foofu daan ne innama bu'istu muallima, man day fii laay toog ndax dañ maa yónni ngir ne man ab jàngalekat laa. Kon loolu lépp day wane rek wàccuwaayu xam-xam ci lislaam. Moo tax lislaam bi mu ñëwee, kàngam yi nga xam ne ay yahuud lañ woon, kàngam yi nga xam ne ci yeneen diine lañ nekkoon, ñu ci baree bari ñëwoon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko natt ci wàllu xam-xam. Waaye bañ demee ba dem dañoo xam ne yonent bi li muy nekk nabiyul ummi lépp, nabiyul ummi mooy yonent boo xam ne laa yaqra wala yaktub, loolu ci kiimaanu Yàlla gi la. Yonent boo xam ne munta bind, munta liir, te ko am xam-xam moo la jàngal. Loolu li leen yéem ci yéem ba yéem ci mooy dañoo mujj xam ne kii xam-xam bi ne ci moom du xam-xamu doomu adama rek, du coobaree doomu adama, du njàng rek moo ko joxe. Bari na ci ay xissa yu baree bari yoo xam ne nii yahudi yoo xam ne dañoo ñëwoon di ko natt ci wàllu xam-xam. Léeg-léeg ñu laaj ko laaj, yasalunaka yi ngay gis ci alxuraan yépp loolu la: yasalunaka ani nangam, yasalunaka ani saaxa, yasalunaka ani ruux. Yasalunaka yi ngay gis yépp mooy ñoom ñëwoon nañu ko délégation di la laaj nangam, tontu leen nangam ak nangam. Benn rek la ko Yàlla ne ko qulir ruux min amri rabbi, nee leen mbirum ruux moom mbirum Yàlla, bul dugg ci détail yooyu sax. Yi ci desaat yépp tontu na leen na nga xam ne noonu la ko seen téere yi binde woon. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne nag talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Daan ne minal mahdi nag ilal lahd, bi nga ñëwee ci àdduna ba biñ lay yóbbu ci jàg ba, xam-xam du wees, jàng du wees. Looloo tax jàkka, ñun dañoo jàpp ne rôlu jàkka jullee julli rek la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo dee xool sax li ëpp ci temps yi mu doon def ca jàkka ja mooy jàngale. Mooy daana am heure yoo xam ne nii waxtu julli du jot, waaye day toog ci jàng ca jàkka ja. Léeg-léeg bu dee suba la, léeg-léeg day toog di jàngale, léeg-léeg nit ñi di ko wax seeni gént mu di leen ko firil, léeg-léeg nit ñi di ko wax seeni jafe-jafe mu di leen ko wax, mu di leen ci orienté ci yeneen, léeg-léeg di ko wax laaj ci ay masaayil yu jëm ci diine mu di leen tontu.
Kon jàkka yooyu yëpp day wane rôlu fonk lislaam, xam-xam gum ko fonk, ndax bokk na ca lañ fay def mooy jàng ak a jàngale. Sëñ bi nag bi mu ñëwee dafay yeesal xam-xam. Sëñ bi dafa bokk ci yi mu doon yeesal mooy bàngaas yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne 100 at yu ne Yàlla dana yónni ku yeesal diine ji. Sëñ bi feeñ ci boppu xarn, maanaam ci tàmbalib 100 at boo xam ne ci la tàmbali, bokk ci ñi nga xam ne li ñu wooye mujaddid ci lislaam, nga xam ne day dajale xeeti xam-xam yu baree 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 bare bare. Moo tax bokk na ci yim daa wax naan: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Xam ngeen ne xasida googu ba mu ko doon wax ci ay circonstances yu méttee métti la ko doon waxee, circonstances yu daw daw yaram, ndax boobu ca Daarul Manaan la nekkoon. Ñu bind rapport boo xam ne dañ koo tuumaal tuuma yu baree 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 bare yoo xam ne dañ koo bind ca moom. Bokk na ci day jihaat, day dajale ngànnaay, day def nangam, day def nangam, day def nangam yu baree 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 bari. Bañ ko bindee nag, nga xam ne foofu lañ ko waroon a jëlee nag ngir yóbbuwaat ko ci beneen naf yu ba, waaye keroog ak xasida la bind tontu ca. Xasida googu bokk na ci lañ bind ca rapport yi yoo xam ne dafa saxal ne loolu moom mi ngi ci. Loolu mooy fa maqaalukum xaqun, li ngeen wax ci biir rapport bi am na ci loo xam ne xaqun dëgg la. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Kalimatu mujahid bi ngeen wax ne man moom laa, man moom laa, waaye damay jihaad ci xam-xam, damay jihaad ci xam-xam, doon koo xam ne nii jaamu Yàlla laa boo xam ne nii liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa boo xam ne damaa ñëwaat ngir yeesal diine ji, waaye ñëw ma ngir sos lu bees ci diine ji. Loolu bokkoon na ci ay waxam moom Seexul Xadim. Mu feeñ ci askan woo xam ne nag askanu xam-xam lañ ci ñaari wet yépp nag, ci wetu busoobe, ndax wax nañ ci histoire ne soxna Asta Waalo bokk na ci soxna yi nga xam ne daa toog ci taatu daqaar ga wala taatu wen ga, muy garab gu mag googu ca Naawel. Wax nañ ne daana fa toog ñu baree baree bari, mbooloo mu baree baree bari yéew ko, ñii ci alquran la ñuy tari wala moom la ñuy jàng, ñii ci yeneen téere yi nga xam ne mutuun yu njëkk ya, mu di leen ko tëralal ci moom jigéen, moom soxna Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajur soxna Jaara Buso mi nga xam ne moo meññi Seexul Xadiim. Loolu wet googu buñ ko toppoon mën nañuy dem ba ca càllale gu soree sori goo xam ne ñoom ñëpp niti xam-xam lañ. Waaye doy na sëkk rek sëñ Maam Mor Anta Sali moom da doon jàngale, naka jëkk ab jàngalekat la, naka jëkk jàngalekat la. Bokk na ci njàngaleem daan àgg sax di jàngale téere yoo xam ne ni sëriñ bi moom moo ko taalif. Bokk na ci Mawaahibul Quddus yi nga xam ne sëñ bi ma ngi ca tënk téere Ummul Barahin boobu nga xam ne wesar la woon, mu tënk ko ci ay way yoo xam ne ni dafa jëm ci xam-xamu tawxiid ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci jëm ci yeneen fànn xam-xam yu baree bari yoo xam ne taalifoon na ko ci jamono yi sëñ Maam Mor Anta Sali. Sëñ Maam Mor Anta Sali ab jàngale, kon sëñ bi dafa feeñ ci askanu xam-xam. Kon laa xarwa mu nekk alim, laa xarwa mu nekk jàngalekat, du yéem bu nekkee jàngalekat, du yéem bu nekkee borom xam-xam, ndax loolu rek la war a mën a doon. Waaye li yéemu mooy da caa àgg foo xam ne nii kenn musta àgg ci foofa ci wàllu xam-xam. Moo tax ci xam-xam sëriñ bi daana ci dénkaane lu baree bari di ko xemmem loo. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin taksibukal kamala. Na nga xam ne xam-xam ak jëfe xam-xam ak i teggin moo la mën a fàggul ak mat gi nga xam ne moom ngay wut fii ci àdduna. Loolu bokk na ci ay ndénkaaneem moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon sëriñ bi dafa feeñ ci askanu xam-xam, doonub jàngalekat, même bi rabbi asxaabaka bil himmati gi sëñ Mudu Lamin di wax, rabbi asxaabaka bil himmati gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ba mu ko feeñoo ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne ñii nattale sax dañ naan bis boobu la mouridisme, bu ñu ko doon taarixal dañ naan bis boobu la tàmbali. Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, yaral sa waa kër ci himma. Loolu li ñu ciy dégge mooy waxu ko nga bàyyi jàngale, waaye njàngale mi boole ci leneen. Bu njëkk da nga daa ñëw mu tëral la téere, foofu la yemoon. Nga ñëw nga laaj ko masala mu tontu la ci, foofu la yemoon. Waaye bul yemati foofu, del tërbiye waale njàngale mi day ci boole loolu. Sëñ bi kon naka jëkk musta bàyyim njàngale, waaye njàngale mi boole ca leneen lañ ko ca waxoon, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Loolu lépp ci yi wane rek sëñ bi ak tàmbaleem ak njëlbeenam aw askanam, loolu lépp ci wàllu xam-xam la. Bokk na ci wasaaya yi nga xam ne boo demee ci majmuatu wasaaya bi Cheikh Abdou Lahad dajale, am na ci wasiya bu ci sëñ bi bind boo xam ne dafa jëm ci murid yëpp. Mu ne maa ngi xamal yéen murid yëpp, ma nga tàmbalee wasiya bu gudd la, maa ngi xamal murid yëpp ne li ngeen soxlawoo ci xam-xamu fiq ak xam-xamu tawxiid ak xam-xamu tasawuf, li ngeen ci soxlawoo ci wàllu téere, man maanaam sas naa sama bopp ne naa leen taalifal téere yu jëm ci loola. Loolu bokk na ci soññee yoo xam ne ak taxawaay yoo xam ne sëriñ bi taxaw na ko ci wàllu xam-xam. Waaye bokk na ci it mooy Képp ku lay soofantal xam-xam, naan la yoonu du yoonu xam-xam, yoonu du yoonu nangam, sëñ bi newut ci téere. Sëñ bi tontu na ci ñetti bayit yoo xam ne yu tar yu metti, yoo xam ne ku jàkkaarloo nag yow sax wax la ko nii ca delluwaatut ci sëñ ba, boo moytul mën ngaa jëflante ak moom. Lu mu wax: wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Ku la soofantal xam-xam, xamal ne kooku mooy représentant seytaane ci kaw suuf. Xam nga ne tey ku ta jàkkaarloo yow ne la yaay représentant iblis, loolu moo gën a metti saaga. Sëñ bi nee na fa huwa xalifatu lain, fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Daal di waxaat daal di wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaqudukum li neqami, wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaqudukum li neqami, wa man nahaakum an taallumi. Képp koo xam ne tere na leen xam-xam wala mu soofante leen xam-xam, na ngeen xam ne kooka mi ngi leen di jëme ci ay coona, waaye na ngeen xam ne kooka it mooy représentant seytaane ci kaw suuf. Waxaat ne usika bil ilmi wal amali ma at taaddubi alal kamali. Maa ngi leen di dénk ci xam-xam, maa ngi leen di dénk baax a baax a baax xam-xam ak jëfe xam-xam ju ànd ak i teggin. Nee na loolu kat mooy maye ak mat. Waaye boo demoon ci wasaaya yooyu ma la limal léegi, da nga ci fekk ay wasiya yu baree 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 bare yoo xam ne yëpp day jëme ci xam-xam. Am na ci boo xam dafa wax ne innahu min abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dénkaane bu gudd la nag, daan ne maa ngi dénk nag képp koo xam ne kullu man taallaqa biya li wajhillahi taala, loolu la ci wax. Ñun nag danañ faral di wax ay bayit yu bari yoo xam ne sëñ bi danaan ku aju ci man nangam, loola di lu neex, waaye nag bii dane képp koo xam ne aju na ci man ca jëmmi Yàlla suñu borom rek tax mu aju ci man, maa ngi lay digal na nga dem jàngi xam-xamu tawxiid, na nga dem jàngi xam-xamu fiq, na nga fexe fexe ba lu ma kàllaf war a xam ci ni muy jullee ak nu muy woore ak xam-xamu feqam, yow na nga ko jéem a dem xamee. Kon loolu ndigal loo xam ne sëñ Tuubaa sant na ko képp ku di murit, waaye da caa teg sax ne képp koo xam ne da ngaa aju ci man ca Yàlla tax nga aju ci man. Loolu risaala la bu mag bu gudd boo xam ne mi ngi ci wasaaya yu ma la limal te bokk ci wasaaya yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko dajale. Te wax naa léegi ne waman nahaakum yooyu ñett la: waman nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi, waman nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami, waman nahaakum an taallumi fa innahu yaqudukum li naqami. Mu nekk ñetti na waman nahaakum yoo xam ne boo demee ci téeréem boobu tudd ma xaalixu niiraan, da nga ca fekk bayit yooyu yëpp. Mu waxaat ne wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi ma al aadaabi. Yéen mboolem gone yi nga xam ne da ngeen toll ci sàkku xam-xam, dénk naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam. Na ngeen dem sàkku ji xam-xam, xam-xam boo xam ne day ànd ak i teggin. Ndax loolu li tax mooy xam-xam bu am njariñ la ñuy waxtaane. Xam-xam bi bu àndut ak i teggin mën na laa yóbbu foo xam ne nii waliyaasu billaahi, ca loolu danañ ci ñëw ci kanam. Kon loolu buñ ko toppoon ay dénkaane sëriñ bi ci wàllu xam-xam, mën nañ fi wax fii ba suba yoo xam ne ci xam-xam la. Àgg na ci sax ba ne képp koo xam ne da ngaa jékki-jékki sóobu yoonu Yàlla, jékki-jékki sóobu lu jëm ci wàllu kurus wala lu jëm ci wàllu zikkar wala lu jëm ci wàllu daal xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne daal da nga ci am boo ci sóobu boo xam ne nii jiitaloo xam-xam. Ah, sëñ bi nee na nag kooku na nga xam ne fa xumrun la nabil, kooku mi ngi ci dansé yu méttee métt. Kooku sax na nga xam ne ab dof la boo xam ne xeluwut, xeluwut, ndax loolu mu sóobu mën na ko indil ay gàllankoor yu bari. Wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumi, qabla taallumi fa xumrun la nabil. Képp koo xam ne sóobu nga yoonu Yàlla qabla taallumi, ca jàngiwoo, xamoo sart ya, xamoo nu ñuy laabe, xamoo la ca aju, xamoo lu toj njàpp, xamoo nu ñuy sangoo farata, xamoo faratay sangu, xamoo sunna yi ak la ca aju, ak li ñuy tudde rek li nga xam ne moom la muskàllaf war a xam, yooyu yëpp jàngoo ci dara. Julli ni muy boo ci amee jafe-jafe ni ñu koy defare, koor boo ci amee jafe-jafe ni ñu koy defare, azaka, aj mag, ak lépp lu jëm ci ak laab ak faratay muskàllaf, kon ñu koy tuddee fardu ayni, muy faratay jëmm, yooyu xamoo ko, nga jékki-jékki soobu yoon woowu, na nga xam ne nag fa xumrun la nabil, kooko xelluwut. Waaye bokk na ci dénkaane bi, yaa ayyuha sibyaanu, mooy bayit bu siiw woowu, laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk bu leen soxlawoo lu dul xam-xam, bu leen soxlawoo lu dul njub, na ngeen soxlawoo jàng ak mokkal ak xam li ngeen di jàng, te ngeen di moytandiku jataay yi nga xam ne dañuy yàq xam-xam, jataay yi nga xam ne boo fa toogee dañ lay woyofal borom xam-xam, wala dañ lay woyofalal xam-xam, wala dañ lay woyofal ak jaamu Yàlla. Yooyu yëpp na ngeen ko moytandiku. Loolu ci dénkaane yi nga xam ne sëñ bi dénkaane. Waaye lu jëm ci wàllu xam-xam it, mu di la orienté nag, ndax fi mu ne bariwaa na ñuy jàng ñoo xam ne koo ci laajoon lu tax ngay jàng, mën naa wax loo xam ne nii sax daanaka du ko jarati. Sëñ bi di la wax nag ne la yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a sàkku xam-xam, na ngay am ay objectifs yoo xam ne moom ngay viser. Daal cee teg daal ne nag viser yooyu ngay viser ci objectif yooyu na nekk ñeent ñii. Ñeent yi moom na nga fexe ba booy sàkku xam-xam na nga teg ñeent yi sa kanam. Laneen loo tegaat sa kanam baax na, waaye ñeent yi na nekk sa kanam.
fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumi li kay tafuusu bil huda. Nee na bu ngeen jiitalee ñeent yi, da ngeen am ak njub, da ngeen texe, da ngeen am li ngeen wut ci xam-xam. Waaye boo jiitalee yeneen, man nga caa am la leen loo xam ne du doon ngërëmal Yàlla. Mu ne awwaluha alxuruju min dalal, na nga sàkku xam-xam ngir génn ci réer. Lu tax ngay jàng? Ah, damay jàng ngir dañ ci réer. Nee na loolu na jiitu ci xam-xam. Na nga xam ne bi ngay ñëw ci àdduna xamoo dara. Lu tax ngay jàng? Da ngay jàng ngir dañ ci réer. Sëñ Tuubaa nee na objectif yi bu mu yem foofu rek, nee na na ëpp loola, waaye loolu na bokk ci objectif yi. Xuruj min ad-dalal wa saani nafu xalqi sil jalaali. Bokk na ci objectif yi nga war a jiital ci xam-xamin mooy jariñ mbindeefi Yàlla yi ak xam-xam boo mën di sàkku. Lu tax ngay jàng médecine? Ah, damay jàng médecine ngir dégg naa moo ëpp salaire nangam ak nangam. Loolu doyut de. Damay jàng médecine ngir jariñ sama waa réew ci wàllum pàcc, wàllum nangam. Loolu na bokk ci objectif yi. La ren lu ci ñëwaat ci wàllu àdduna it, loola day nekk saadatu daare ni, waaye na nga fexe ba na bokk ci objectif yooyu mooy jariñ mbindeef Yàlla yi. Damay jàng ngir jariñ mbindeef Yàlla yi. Nafu xalqisil jalal. Saalisuha al iyaau lil ulumi, na ngay jàng ngir dundal xam-xam. Dundal xam-xam bokk na ci muy jataay yi ñuy def. Jataay yi day dundal xam-xam, ndax ñaata nit ñoo ci mën a jariñoo, ñaata nit ñoo ci fàttaliku ak a jàng loo xam ne xamuñu ko woon. Dundal xam-xam bokk na ci samp ay daara. Dundal xam-xam bokk na ci mooy maanaam di taalif ay téere. Loolu lépp ci dundal xam-xam la. Sëñ bi nee na kon na ngay sàkku xam-xam ngir dundal xam-xam. Wa raabihu al amalu lil maalumi, nee na ñeenteelu objectif bi mooy na ngay sàkku xam-xam waaye ngir jëfe it luñ xam, jëfe xam-xam bi nga xam ne moom ngay jàng. Kon amaan faneen foo xam ne utlubul ilma li wajhillaahi, na ngeen jàng ngir jëmmi Yàlla. Looy mën di jiital na jëmmi Yàlla, na ci jëmmi Yàlla jiitu. Da ngay gis koo xam ne day sàkku xam-xam ngir mbiri àdduna la cay jiital, yam ca. Te Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon innamal a'malu binniyaati, jëf yëpp ci yéene ji rek la ñuy xool. Duñ xool rëyaayub jëf ji, duñ xool ki ko jëf tur yi nu mu tudd wala sant wi lu mu doon, waaye lu ñuy xool jëf ja, yéene ji ko lal ci ginnaaw, loolu la ñuy xool. Looloo tax da nga gis nit, ñaari nit taxaw di julli ñaari rakk ci misaal, ñoom ñëpp ñoo bokk saar wuñ tari ci misaal, ñoo bokk nuñ sujjóotandoo, ñoo bokk sax même heure yuñ julli ci ñaari rakk ya. Kenn ka ëppalee koy tiyaaba, ka ca des gën a néewle. Ci loolu lu koy waral mooy yéene ja. Da nga gis koo xam ne jëf na jëf ju rëy, mën naa joxe addiye joo xam ne ni ay camions yi nangam lay doon, ay xar wala ay ceeb wala nangam. Gis koo xam ne mën naa joxe dërëm ëppale ko. Loolu lépp xasaba niya rek lay doon. Yaakaar naa xisa bi sëñ Modou Lamine di nettali, muy soxna soosu nga xam ne moo nekkoon, su ma juumul ca Ndar la wax, nga xam ne daa yónnee ay addiye yu bari sëñ bu mag bi. Am bis da ne daa ki mu yónni dane ko bu ngeen demee ne sëñ bi li ma ko yónnee lu leew la. Nee na sëñ bi dafa àgg sax ci ne laaja leen ko lu mu bëgg. Waaw, te addiye ji taxutoon mu bari, waaye dadaa jaay léeg-léeg as bénéfice su tuuti rek, bu ko amee, bu déggee koy siyaare ji sëñ bi mu joxe ko. Bis mu ne bu ngeen demee ne sëriñ bi lii ma ko jox lu leew la. Sëñ bi ne moom lu mu bëgg sax ko faggul. Mu ne ah, man de li ma bëgg mooy am doom ak dem àjjana. Nee nañ soxna la soo xam ne nii sëyoon na ba nga xam ne ci wàllu médecine, ci wàllu xam-xam, ci wàllu science, moom waratut a mën a am doom. Moom waratu mën a am doom ci wàllu xam-xam. Waaw, nee nañ sëñ bi daal di koy ñaanal lu mel noonu. Soxna soosu wax nañ ne bi muy mucc booba la faatu. Waaw, sëñ Basiru sax mi ngi commentaire sëñ wala sëñ Modou Lamine naan ni mu sësalee am doom geeg àjjana gi moo tax, waaye bu ca bàyyi woon tuuti ab kii mën naa dundaat, waaye dajaa teg dane am doom ak dem àjjana noonu mu ko sësalee ci sëñ bi. Moom nee na woon wasaaxali kullama ahwa bila talabin, suñ borom lu ne ci samam xel rek wala lu ma bëgg rek da koy def sax, du ma ko laaj sax, du ma ko wax ne ko lii laa bëgg, waaye da koy daal di def ni nga xamee noonu laa ko bëgg. Loolu ca lay bokk. Kon jëf ju sell dafa am solo ci doomu aadama bi, rawatina jëf joo xam ne dafa tegu ci xam-xam. Kon xam-xam bu bari nekkut ci ay lijaasa, xam-xam bu bari newut ci aw tur, xam-xam bu bari newut ci aw sant, xam-xam bu bari newut ci ay téere yoo dajale. Xam-xam bu bari mooy li nga xamaku si néew nga di ko jéem a jëfe. Yaakaar naa Cheikh Ibrahima mas naa wax lu mel noonu, nee na woon waare gu bari fexe ba ku la gis waaru, loolu mooy xam-xam. Cheikh Ibrahima Fall mas naa wax lu mel noonu, maanaam fexe ba nga mel sa jëmm noo xam ne ci wàllu xam-xam ak jëfe xam-xam bi, bu nit bëggoon a mooy Yàlla sa kanam sax da koy rus a def ngir sa xëy ba gi la Yàlla jox ak personnalité bi mu la jox. Am na xeeti nit yoo xam ne boo leen gisoon man ngaa toog ab diir bu yàgg boo xam ne da nga yëg Yàlla ci borom xam-xam yoo xam ne jaaroon nañ fi, rawatina mag ñu baax ñi nga xam ne àndoon nañu sëriñ bi, wala sax sëti seex yi nga xam ne nekkoon nañ fi di dundal xam-xam comme ni nga xamee ne noonu la ko seen waajur yu baax yi nekkee woon. Kon sëñ bi nee na bal naafiu al ilmi lasi qad taallama Fatan uyuba nafsihi wa alima. Xam-xam bu am njariñ mooy bi nga xam ne bi nga jàng ba noppi, xoolatoo ayib bi kenn, waaye sa ayib ngay xool. Looy misaal ci lu ñaaw rek, sa jëmm nga koy xool. Léegi yow xam-xam bi dalaa yóbbi ci modeste, dalaa yóbbi ci suufeel sa bopp. Waaye saa yoo xamee ne da ngaa jàng xam-xam boo xam ne dalaa yóbbi ci rëy, dalaa yóbbi ci ay gros mots yoo xam ne da nga koy faral di wax, ah, boobu nag war ngaa xoolaat sa bopp. Xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci modeste, yóbbu la ci yar, ni ngay yare sa bopp ci wàllu wax, ni ngay yaroo ci col, ni ngay yaroo ci waxiin. Nee na loolu mooy naafi'ul ulum. Nee na xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne wa jarrahu li sabri, mi nga xam ne dalaa yóbbu ci muñ, dalaa jàngal léegi ak muñ. Léegi lu la waay mën a waxati rek da ngay muñ. Loolu tax xam-xam bi moo la yóbbu ci loolu. Xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci tabe, xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci lewet, xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci sellal, xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci lewet, xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci dëggu, xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci daw nit ñi ak di xalaat Yàlla foo mën di toll, ci sa xol ak ci sa jëmm ak ci sa lépp. Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ. Wa jarrahu li sabri wa saqaayi wal ilmi wal ixlaasi wal xayaa'i wa sidqi wal xalwati wa tafkiiri bil qalbi wa nasari wa tadabburi. Nee na lii mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi am njëriñ. Waaye xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci léegi dafa am nooy soloo ngir ne borom xam-xam nga, dafa am nooy doxe ngir ne borom xam-xam nga, dafa am foo xam ne fa nga war a toog ngir ne borom xam-xam nga, daa am ñooy war a àndal léegi, am na ñoo wërta àndal ngir borom xam-xam nga. Sëñ Tuubaa nee na loolu du xam-xam bu jëriñ. Xam-xam bi jëriñ mooy wa axrajal xirsa ma altifaati. Xam-xam bi nga xam dalaa yóbbu ci bëgg àdduna, dala caa génne. Axraja mooy dalaa génne ci bëgg àdduna, dalaa génne ci di geestu nit ñi ak di bàyyi xel nit ñi. Xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbu ci Yàlla, wa axrajal xasada wa takabbura. Xam-xam bi nga xam ne dafa génne ci yow ak soxor. Léegi lu nit am yéene nga ko, lu waay am rek ci mbindeefi Yàlla yi yéene nga ko, ak kum mën a doon. Léegi xam-xam bi nga xam ne moo la yóbbu ci loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ, waaye génn la ci rëy rëylu, lépp lu jëm ci xeeb doomu aadama yi, xeeb mbindeefi, xeeb lu jëm ci loola, mu jëlee la ca loola rek, xamal ne loolu xam-xam bu am njariñ la. Bu ngeen xoolee xissa bi may ubbee léegi mooy bu Iblis. Iblis amoon na xam-xam, mu ëppoon xam-xam ci malaayika yi, waaye lu ko sànq mooy xam-xam ba daa ànd ak rëy, looloo ko sànq, wala yaasu billaahi. Kon bépp borom xam-xam boo xam ne xam-xam da laa yóbbu ci rëy, tuuti ci rëy rek, xamal ne booba xam-xam du xam-xam bu am njariñ. Waaye xam-xam bi nga xam da laa yóbbu, da laa génn it ci mbañeel ak noonu ak nit ñi, waaye jëmale ci relation ak nit ñi ak lu baax ak nit ñi, loolu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi am njariñ. Wa jarrahu ila nasihatin abad wa sillatin lil muslimina li samat. Xam-xam bi nga xam ne da laa yóbbu ci foo toll di laabire nit ñi, doo ci am yenn sart yoo ciy teg. Waaye su la xam-xam yóbbee ci boo waree laabire, ay sart yu metti ngay teg, ci condition yi ci nga mën a waxe, ci condition yi ci nga mën a laabire nit ñi. Ah, loolu war nañ koo xoolaat. Waaye xam-xam bi nga xam ne da ngay yombal sa bopp ci saa yoo xamee ne woo nañ la wala sàkku nañ ci yow nga wax ci lu dul ngànt, nga ñëw joxe la nga war a joxe, loolu mooy xam-xam bi baax. Xam-xam bi nga xam ne da laa yóbbu ci nga delluwaat saw askan ak nuñ man di doon, nga di leen jokk, xam-xam boobu mooy wasilatin lil muslimina li samat. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne naafixuhu lësili fata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama fa naafiul ulumi aydan. Sëriñ bi nee na xam-xam bi nga xam ne dafa nit ki da koo jàng, xam-xam bi nga xam ne nit ki da koo jàng ngir jëmmi Yàlla suñ borom, waaye bi mu ko jàngee ba noppi mu di ko xamlewaat, loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ. Moo tax sëriñ bi waxaat na ci beneen bayit ci Masaalikul Jinaan ne ki nga xam ne nag dafa am xam-xam, bu waxee ñëpp xam ne lii muy wax ci xam-xam la tegu, waaye bu jëfee nga xam ne jëf ju sew la jëf, wala bu waxee nit ñi ci waxi àdduna ak waxi aada, mu wax wax ju sew, sëriñ bi nee na kooku du ngeen ko man di askanale, kooku du ko am xam-xam. Inna lasi lam yaxsha rabbul alamin laysa bi alimin walaw afna funun. Ki nga xam ne ragalut suñ borom, nee na bu jàngoon téere yëpp ba ami diplôme ba ñëpp di ko soow ci xam-xam, sëñ bi nee na kooko amut xam-xam. Wala lasi yatlubu li tabaaduri ilal fatawa wal qadaa'il daa'iri. Loolu bari na ci ñi ñi askanale xam-xam lool, mooy xam-xam boo xam da lay yóbbu ci njëkkante ci wàllu fatawa, dara xew nga gaaw joxe ci ne atteb lislaam lii la. Sëñ bi neen loolu du xam-xam. Xam-xam da lay yóbbu ci yar, ci teggin. Waaye xam-xam boo xam ne foo toll rek lu xew nga bëgg a indi sa atte, indi say fatawa, loolu du xam-xam boo xam ne nii. Wala lasi yufti bihi zaman bil lahwi wal laibi yaa ixwaan. Wala xam-xam boo xam ne képp kuy fo rek nga daganal ko foom googu, maanaam képp ku ne ciy caaxaan rek, boo waxee qaala Allahu qaala rasul ba indi ci aay kii rek, mën nga koo daal di rafetal la muy nekk. Sëñ bi nee na loolu du xam-xam bu baax. Loolu gis nañ ko fi ñoo xam ne nii ci ay fo la ñu nekk ak i caaxaan, ay boroom ñu ñuy tuddee boroomi xam-xam ne ci seeni wet, buñ jëfee ñooñu waxal leen qaala Allahu qaala rasul, dëppale ko seeni jëf. Sëñ bi nee na loolu du xam-xam boo xam ne Bu am njariñ la. Xam-xam bu am njariñ nekkut xam-xam boo xam ne foo toll yaa ngi débat, yaa ngi ci groupe yi, yow tëroo wérd, tëroo jàng alxuraan, tëroo jàng xasida, yaa ngi ci vocal yi, yaa ngi ci internet bi, tëroo dara. Laa ma taallumi miraa wa riya, xam-xam boo xam ne foo toll riya rek ak werante bu bari. Loolu nee na sëñ bi nee na loolu bokkut ci xam-xam yi nga xam ne yi am njariñ la. Kon xam-xam yi am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki da koo xam ba noppi mu yóbbu ko ci ragal Yàlla. Ca loolu bu ngeen xoolee sëriñ bi noonu la doon yaree, te loolu la Yàlla santoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: huwa allasi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba. La wa yuzakkihim mooy muy def ci ñoom taskiya, di def ci ñoom tarbiya, di def ci ñoom tarqiya. Loolu mooy wa yuzakkihim. Yonent bi daana tarbiya, yonent bi daana tarqiya, yonent bi daana tasfiya, daana def lépp lu baax loo xam ne nii ahlu tasawuf ñi ngi koy def rek, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jële. Moo tax Yàlla wax ne yonent bi nga xam ne dama ko yónni ci ay ummiyiin ñoo xam ne xamuñu dara, yuallimuhum, mu leen di jàngal, wa yuzakkihim, mu di leen raxas bañ set wecc. Moo tax sëriñ bi nit daana mokkal alxuraan, bind kaamil, ñëw mu di la xemmeem loola neen. Nit mas naa ñëw indib kaamil, mu ne ko waaw, kaamil bi de wow na koŋ, sàllaaw, mbind mi rafet na, wax ko lépp loo xam ne nii lu baax la rek, waaye am na lu ko gën. Nee na ñoom ñëpp ñu yéemu, ndax liñ xamoon démb mooy alxuraan ku ko xam, boo bëggee soxna ñu may la, boo bëggee tool ñu daggal la, jox lay nag, jox lay nangam loo bayee. Loolu lañ àggoon. Mu ne leen am na lu ko gën. Li ko gën mooy bu waa malaul aala di bind ak a wax, ngay xam la ñuy wax ak la ñuy bind. Ñu ne ah, loolu lu koy maye? Nga ne nga ànd ak koo xam ne Yàlla da koo gërëm, nga xam ne dalay daal di xamal ne nag da ngay soog di tàmbali waaye jógago. Lu mel noonu nag la fi nekkee woon. Loolu daana ko wax lu baree baree bare, di ko xemmeem loo nit ñi. Looloo tax moom sëriñ bi it mu def ci rôle bu am solo ci wàllu xam-xam. Yëmut ci bind rek, waaye lim taalif xamuñu ci histoire ku taalif lu mel noonu. Boo demoon fay daare kaamil, da ngay gis foo xam ne nii toll na fi lu mat 7 mètres yoo xam ne nii dañ lay bind ne la diiwaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi taalif ci lu jëm ci wàllu ilmu tawhid, ilmu tawhid, andil lay diiwaan yoo xam ne ci ilmu fiqh la jëm, am ci diiwaan yoo xam ne ci ilmu tasawuf la jëm. Léegi nii fa laa jógee ak benn télé boo xam ne ñu ngi doon def reportage ci lu jëm ci mbindum sëriñ bi. Waaye li ñuy dëkk ci dëkk bi yëpp ak di fi juddoo dañoo gën a yéemuwaat. Jàppoon nañu sëñ bi Mawaahibul Quddus lañ xam ci tawhid, ci lu mu taalif ci tawhid, waaye am na ci sax loo xam ne génnut wala tasaaruwut ci xam-xamu tawhid, ak loo xam ne da koo taalif ci xam-xamu fiqh kenn xamu nu mu toll, ak loo xam ne da koo taalif ci xam-xamu tasawuf ci kenn xamu nu mu toll, ak loo xam ne ayat muqayyada bi ayatil qur'aniya wala qasaid muqayyada bi ayatil qur'aniya ak qasaid muqayyada bi xayri ayatil qur'aniya yoo xam ne tënkuwut ci ayatil qur'aniya, ak amdaax nabawiya ak asraar ñu koy wax silkul jawahiri fi axbaari sarair, ak foo xam ne fulkul masu, ak yeneen ak yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax digganteem ak borom la wala digganteem ak noonu la génnut, wala la ca lu ca génn rek loola bokkut ci li nga xam ne luñ bëggoon a tasaare la. Loolu boo ko xoolee kon dundal na xam-xam ci fànn yëpp, dundal na xam-xam ci jàngale ko, dundal na xam-xam ci taalif ko, waaye dundal na xam-xam ci sos ay bërëb yoo xam ne jàng rek ko taxoon a jóg. Boo demee tey Daaru Alimul Xabir, sëñ Daam Abdourahman loo nekkoon fa.
Jullee ba noppi mu àggale sëriñ bi doo def temps ñu sàpp bu jullee ba noppi ñëpp teewlu mu àggale
Ñu dem. Bismillah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Sëriñ bi taxawaay boobu mu taxawoon ci xam-xam nag moo tax mu doon tasaare xam-xam ci fànn yu bari, ci fànnuk yar, ci fànnuk jàngale, ci fànnuk bind. Wax naa léegi lim bind ci xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi jëriñe yépp. Ca loolu day tekkiwaat la ma waxoon ci njëlbeenu waxtaan gi ne sëriñ bi nee na woon li ngeen warlul wala li ngeen soxlawoo ci téere yi xam-xam yi warlul naa leen ko. Looloo tax mu sampoon ay daara yu bari. Daaru Alimul Xabiir mu sanc samp ko, di fa sëñ Daam Abdourahmaan Lo mu di fa jàngale. Moo jàngal njabootam gi yëpp, jàngal na it seex su bari ci seex si ak taawi seex si sax. Am na ci seex si ñu baree bari ñoo xam ne seeni taaw foofa lañ jànge alquran ba matal ko. Waaye it sëñ Mbàkke Buso it nekk ca Lazhar wala ca Gédé, moom it di jàngale lépp lu jëm ci ulumu shar'iyya ak yeneen xeeti xam-xam yi ci aju yëpp ci ndigalu sëriñ bi. Sëñ Maam Cerno Birahim it kadalik, ak ñeneen ak ñeneen. Am ci ñoo xam ne sëñ bi ci boppam moom moo leen doon yaral boppam. Ñii dañoo newoon ci wetam, ñii dañ doon dem ak a ñëw di indi addiya, ak fànn gu gim leen doon yare yi ci méthode yu bari yooyu nga xam ne doon na ci yare yëpp. Ba ci mujjantalu njaareem nga xam ne ca la waxoon waxam ju siiw jooju nga xam ne ka ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg nga defar ma, mu ne ko defar day laaj taqoo, da ngay dem ci sëñ Balla Fali, defar naa ko. Loolu it yooyu li muy wane mooy ci école yi nga xam ne defaroon na ko ñuy defarewaat, Ñu bari lañ. Exemple bi mu jël ci misaal ci Serigne Balla Fally Dieng. Loolu it mu tasaaroo ci njaareem, daara yi alxuraan yi bari fa lool, daara yi sëñ Malick Dieng, daara yi sëñ Mu Dem, daara yi sëñ Mor Mbay Cissé, di bari daara yoo xam ne nii yëpp boo dee xool ci cosaan yi daara yooyu dañuy jóge ci daara yi sëñ mag boobu nga xam ne moom la soñ. Kasaalika it bokk na ci muy daarul maarif al islamiya gi it bokk ci barab yi nga xam ne moom it ci meññeti sëriñ bi la ci wàllu tasaare wàllu xam-xam, nga xam ne depuis jamono yi sëñ Fàllu ba tey jii may wax ak yow, ba tey jii nii may wax ak yow rek joxe nañ fa bind ci lu jëm ci wàllu xam-xam. Kasaalika it daara yu mag yi nga xam ne yëpp ci daara yi cosaan yi la, moo xam ci daara yi seex si. Tey jii kuréel gi nga xam ne moo lëkkale sëti seex yi, seex boo fi tudd rek mën naa tudd daara joo xam ne nii daara yi maamam la, ci jamono yi sëñ bi lañ ko sosoon. Loolu lépp day wane rek moo xam daara yi tarbiya la, wala daara yi jàng la, wala daara yi yarale, wala daara ju mën di doon, yooyu yëpp day duggaat ci biir rôle bi nga xam ne yoonu murid mi ngi koy tasaare ci wàllu xam-xam. Kasaalika it daara yi Sëriñ Saaliw yi yëpp mën naa dugg ci biir ci daara yi nga xam ne moom it day tasaare wàllu xam-xam ci yoonu murid. Kasaalika daara yi Sëriñ Souhaïbou, kasaalika it daara yi Cheikh Mouhamadul Mourtada yi nga xam ne mooy mahahidul azhar yi yëpp, yooyu day dugg ci yooyu. Kasaalika it dëkk yi nga xam ne njabootam gu mag gi sosoon nañ ko ci ay jamonoom, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ñi nga xam ne xañ na ñoo féete woon ak mag, nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom am na dëkkub cosaan boo xam ne da nga koo sosoon ci jamonoy sëñ mag ba, wala dëkk boo xam ne sëñ bee ko sosoon nga delluwaat fa di ko dundalaat ci wàllu xam-xam ak wàllu jàngale ak wàllu jàng ak wàllu jàngale. Yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne nii barab la yu feeñ ci wàllu tasaare ci wàllu xam-xam. Looloo tax ci mouridisme nag lii nii nga xam ne moo feeñ ci cosaan, looloo waral tey jii Touba ñu naan lu ëpp 2000 daaree alxuraan ñi ngi fi, lu ëpp 100 jumaa ñi ngi fi, lu ëpp 100 nangam ñi ngi fi. Loolu boo dee xool ca cosaan la ni ko lépp day delluwaat ci sëriñ bi, taxawaayam ci wàllu xam-xam, sëriñ bi ak tasaare yi ci wàllu xam-xam. Looloo waral tey jii foo dem ci gëstukaayu xam-xam yi ci réew mi ak bitim réew ci wàllu xam-xamu diine, boo dee xool ñi jóge Touba wala ñi bokk Touba ñooy ëpp. Tey bagu arab bi ngay gis nii, tey boo doon xool lim bi nga xam ne waa Touba ñoom ñoo ko am, amul fenn fu mu am ci Sénégal. Boo doon xool barab ya nga xam ne fa la ñuy formé lu jëm ci wàllu jàngalekat yu mag yi, muy école normale masalan, nga xam ne boo doon xool ña fa bàyyi ko Touba ci am ay diplôme jóge ci réewi arab yi, ba tey ñooy ëppaat. Xeeti jongante daara alxuraan yi ngay gis ci àddina bi, muy jongante xam-xam yi, li ci Touba jël première kenn xamu nu mu toll, ak xeeti jongante yépp nag yi jëm ci wàllu xam-xamu diine. Boo demoon ci pays arabe yi it, moo xam Arabie Saoudi la, moo xam Maroc la, moo xam fu mu mën di doon, boo dee xool waa Touba résultat yi bu génnee ñooy jiitu ca kaw. Loolu man mën naa ci seere ndax yàgg naa ci bitim réew, yàgg naa ci réew yooyu. Loolu lépp day wane rek, day delluwaat ci suñu maam yi ak suñu sëriñ si, seen taxawaay ci wàllu xam-xam ci lay delluwaat. Kasaalika it boo xoolee dëkk biir Touba nga xam ne yàggut ci wàllu par rapport ak yeneen dëkk yi, tey mu am ñaari université privée yi gën a mag ci Sénégal ci wàllu diine, mooy université Jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba bu sëñ Maam Mor Mourtada bi nga xam ne moom it lenn la ci meññeti Azhar yi nga xam ne ci daara yooyu la bokk. Boo xoolee université bii nga xam ne mooy chantier bi gën a mag ci yu sëñ Muntaxa yi nga xam ne nangami milliards yi, nangami milliards la, damay bañ a tudd lim di juum, waaye bokk na ci barab yi nga xam ne moom it ci meññet yi nga xam ne ci meññeti démb yi nga xam ne dañuy tasaare xam-xam ci yoonu murid ci la bokk. Démb rek lañ doon def cérémonie boo xam ne lu mat 100 nit ak nangam yoo xam ne am nañ fa licence, sëñ bi ñëw di leen ndorkeel ci loolu, ak nangami xale yoo xam ne mokkal nañ fa alxuraan ci sëñ bi dal loo leen baax bu yàggut, gone yooyu dem ba mokkal alxuraan, ak yeneen xeeti fànni xam-xam yu baree baree bare yoo xam ne tey ci suba nii lañ doon def seen journée scientifique boo xam ne dañuy doon wane li nga xam ne xeeti xam-xam yi nga xam ne moo am ca barab ba ñu di ko fa jàng. Nga xam ne léegi ëpp na université, waaye léegi complexe la, ndax université ku am bac moo fay jàngi jëm kaw. Complexe nag mooy koo xam ne mën ngaa dal baa, mën nga faa jàngee ba ca diplôme bañ naan doctorat. Kon day mel ne baatu complexe moom moo gën a yaatu baatu université. Loolu lépp it ci mouridisme li lay duggaat. Boo xoolee it ba tey it maanaam sarwa bi am ci wàllu xam-xam, nga xam ne gone yi li ñuy taalif ci ay xasaayid, li ñuy bind ci wàllu arab, li ñuy bind ci yeneen xeeti langue yi, li ñuy taalif ci ay téere ci mouridisme, doo ko gisaat ci yeneen yi, doo ko gisaat ci benn xeeti mbooloo yi nag laay wax yépp nag, du ma wax sax tarixa yi, waaye damay àgg sax ba ña nga xam ne sax tënkuñ ci tarixa, lii feeñ fii ci wàllu xam-xam.
Nga jeexale ko fu am solo nag, muy liggéey bu rëy bi nga xam ni waa këram def nañ ko ci xam-xam.
Muy liggéey boo xam ne képp ku xam xam-xam tey gëstu, te sa gëstu nga teg ko rek ci mawduiya, da nga xam ni sëriñ bi moom waa këram li ñu liggéey ci xam-xam, rawatina jamono bi, ñi koy liggéey ci xam-xam bariwul, wala mënees na ni sax gisee su ko fenn, ci wàllu bind, ci wàllu sos ay daara, ci wàllu tasaare xam-xam ci anam yi ñu ko mën a tasaaree yépp. Loolu moom fiñ ci egg moom wees na dayo. Loolu nag daf ko ñaanal ci biir ay téereem. Moo tax ñaare ku jàngee ci daaray sëriñ bi, leer gi ngay am ci xam-xam, yow da ngay jëm ba yëg ni yow lii ngay jàng nii, maanaam loxol mag a ngi ci biir. Ndax da ngay egg foo xam ne da ngay yëg ni yow du xelum bopp, xelum bopp kese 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 day mel ne taxul nga xam lii nga xam. Njàng mi dana gaaw, dana set, te it daanaka lu gën a bari ci lii indil nit ñi jafe-jafe ci wàllu xam-xam du la dal su fekkente ni sellal nga lu néew néew. Dañu ko gis ci ay ñaanam lu bari: wasrax biha sudura man taallamu sharxan bihi la tantarihim zulamu, ak washrah bi taalifi sudura al ulama, washrah bi qatti sadra man taallama, wakshif bi taalifi shukuk al ulama, ak lu baree bari ci biir xasida yi, diggante Nuuru Daarin boo fa demee ak ci Taysiir ak xasida yu mel noonu. Mu nekk loo xam ni daal liggéey lal bopp te dongo yi ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye muy ñaanuk sëriñ bu nangu. Kon daal sëñ Mourtada, waxtaan wi am na solo lool. Xëy na waxtu weeg yooyu tax daanaka ñuy jéem a tënk sax di baral ngir bañ a jël ci temps bi lu baree bari. Jeexale tuuti rek ci xam-xam ak li ci ni ci ñu mujj ñi di liggéey. Nanga xam ne ñu njëkk ña, mag ña, liggéey nañ ci liggéey bu raw wi. Man sama waajur dafa maa nettali, nee na sëriñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko wax ni ko xaside yi nga xam ne sëriñ bi da koo tënkee te nga doon junj ko léegi ay ayat alquran ya, nee na moom ci boppam dajaleel na ci boppam li tàmbalee fatihatul kitab ba wal aadiyaati, loo xam ne aaya bu ci ne gis na sëñ bind ci xasida mu dajale ko. Yàlla dogal nag booba am wal am ca la loola demee, waaye ci boppam moom dajale na lu toll noonu. Gis nga farlu googu, xam ne kon day lu yàgg du tàmbalee ca mag ña, gone yi wuutu leen ci, doon leen ci, waaye mag ñi wala dongay sëriñ bi ak njabootam yàgg nañuy liggéey ci xam-xam, liggéey bu am solo, te loolu incha allahu day gën a dem, ndax ñaanu sëñ bi la, te mbirum sëñ bi moom tayam ju ne day gàccal démbam. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali rek noonu ban bokk ca ñooñu nga xam ne liggéeyu sëñ bi ci wàllu xam-xam ñoo koy yóbbu ba àdduna bépp mën cee jaruñu, mën cee teg bët. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant bu baax a baax waa diwaan bi ci waxtaan yu am solo yi ñuy taxawal. Ñaan suñu borom gën leen a dollee taxawu, jàppale leen bu baax a baax, te dugal lii ci biir liggéeyu sëriñ bi mu nangu, dencal ñu ko fa yàq yegut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada, jërëjëf Serigne Abo Diané. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci waxtaan wi, di jaajëfal Cheikh Mouhamadou Mourtada ci thème bu am solo bi nga xam ne indi woon na ko. Te ko teewlu da nga yëg ne thème bi jaar na ko fu ne rek, ngir rek bëgg ñi fi teew jariñoo ko, waaye ñi nga xam ne itam ñoo ngi ñuy teewlu tamit mën koo jariñoo. Kon yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala fay leen aw yiw. Kon ñu njëkkanteeg waxtu yi rek lim lenn ci buntu kër yi nga xam ne teewoon nañ fi, ñu mën cee jiital waa kër Serigne Abdul Karim Touré, waa kër Serigne Abdoulahi Diané, waa kër Serigne Makhtar Bintaloo, waa kër Serigne Ngeeg Cheikh Mouhamadou Hafsa Fall, waa kër Serigne Cumbuleen Cheikh Mor Yacine Silla, waa kër Serigne Mababou Guèye, waa kër Serigne Bayti Ndongo Jor Amar, waa kër Serigne Mor Dia Layaabe, waa kër Serigne Mor Kayre, waa kër Serigne Ababacar Fall, ak buntu kër yu baree bari yoo xam ne ñoom teewoon nañ fi, xëy na ngànt moo tax ñu xaw fee bàyyi ko. Kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal nu màggal gu nangu tañ dayee ci tawféexi sëriñ bi, barkat Cheikhul Khadim. Kon Sëriñ Omar, mën ngaa def ñaan ñu daal di yëkkati jotaay bi.